Li ñëpp si teg seen bët bokk na ci inondation ci diwaanu Touba. Ñu bari di laaj ana koppar gi fan lañ ko dugal ba lu toll ak Touba ak ni mu mel ci dayoo, rawatina événement yi ci am. Ñu bari naan milliards yi dafa mën a dafa demee boor.
Waaw, loolu dégg nañ démb ñu ciy waxtaan ne ay milliards yu bëri def nañ ko budget ci Touba. Wax waxaguñ bay pare sax Touba fees. Te ñëpp dañ doon kontaane ci dëkku Serigne Touba bu ñuy màggal. Ñu gis tey ñu defar ko ci defar bu mucc ayib. Tey gan ñi tey mënuñoo dem Touba, te Touba Touba ñëpp la, Touba Serigne Touba la, Touba bépp sénégalais la, parce que bépp sénégalais rek ab murid nga, donte yaa ngi nekk jullit da nga ci yëg sa bopp. Kon waroon nañu mën a tey defar Touba ba mu mucc ayib, ba képp kuy dem Touba rek, Touba la ñu waroon gën a fonk ci dëkk boo xamante ni tey gouvernement bi amal na ko budget boo xam ne dañ ciy dugal ay milliards. Kon waroon nañu mën a xaar tey Touba mel comme macha Allah daal, comme niñ ko doon xaare. Mais tey màggal gi nga xam ne tey à 2 jours de màggal ñu gis Touba fees, xëy na du bërëb yëpp a mel noonu, mais waroon nañ ci am taxawaay boo xam ne moo gën bii ñu gis ni. Te ñaanu Yàlla tam mu demeeti ni, parce que màggal gi lu ñu fonk la te lu ñëpp jàpp la, bëgg nañ ñëpp màggal ci jàmm, ñëw ci jàmm. Kon loolu lañ sàkk woon ba lépp loo xam ne war nañ ko cee def rek, moyen ñu déployer ko ba dindi Touba ci guuta gi nga xam ne ci la ne.
Est-ce que du dinañ yem rek ci wàllum inondation, ndax tamit gis nañ ci dem beeg dikk bi ces temps yi ak accident yi, donte bari woon na fi récemment, mais tamit ci wàllum sarax, yaay boy, ana lan ngay jox ñiy dem Touba ci jamono ji?
Waa, ñiy dem Touba, bu ñu mënee ku ci nekk, parce que damay gis ñoo xam ne dañuy yor njaboot, parce que tout récemment début màggal gis nañ famille boo xam ne ñëpp a génn àdduna ci accident. Ñuy sàkku tamit ku ciy dem, boo mënee ñetti ndabi laax nga génnee ko. Boo mënee 10 kilo ak juróom-ñaar dugg, parce que nawet bi benn ndox mi dina bëri lool, waxoon naa fi loolu, ndox mi dina bëri, donte nag taw bi fin wu taw bi lañ nekk. Fin wu nawet bi taw bi dina bëri, waaye dina bëri lu mu yàq. Tey Touba gis nañ ñoo xam ne tey seeni dund, seeni ceeb, seen lépp mu ngi tëmb ci ndox bi. Ci loo xam ne lu ñu waroon tere la ay gan la, fu ñu taal sax seeni taal amuñu ko. Tey am na ci loo xam ne tey bugguñu ay bakkan yu bari des ci wàllu taw bi xam ne mu ngi koy, parce que démb taw bi tubaarkàlla macha Allah bëri na, waaye bëri na tam lu mu yàq démb. Kon ñu ngi ñaan rek képp ku ci war a bëgg a tukki rek wala sa njaboot di tukki, nga leen génne juróom-ñaari ndab wala ñetti ndab, boo mënee 10 kilo ak juróom-ñaar dugub ak kum mënta doon na nga génne ko sa njaboot, ñaanal leen Yàlla. Donte dem nañ wala demuñu, ñu nawet ci jàmm, ñëpp mucc ci jàmm, parce que gis nañ ñaw bi dana bari. Dañu gis tamit gàllankoor yi dina bari daal ci côté bakkan, ñàkk bakkan.
D'accord, ci wàllu woowu xëy na dinañ ci taxaw, ndax sànq cof nga tuuti ci sunguf bi, waaye jaaro yi yaay buy tax na ku ci nekk ngi jug naan maa yor jaaro yu baax yi. Yow say bos moom kenn du ko lambale, ndax ñun ñi xam nañ ci dara, ñi may xoolaat xam nañu dara, ñun am na lu saf, am na lu mu saf de.
Waaw, li mu saf nag ñi ko macc ko xam, ndax tubaarkàlla macha Allah mi ngi mel ni kuy jaay bonbon de, ñëpp a ko bëgg. Ñëpp a ngi koy laaj parce que xam nañ luy njëriñam, li ñuy def mu di ñu jariñ, moom tam la ñuy baaxe nit ñi mu di leen jariñ. Parce que am na ci loo xam ne boo ko defee ci sa yaram mu saf, war nga koo jox nit ñi, nit ñi yëg tam la muy saf. Te li ñuy def ci sunu yaram moom la ñuy jox nit ñi. Parce que kenn umpalewuñu, macha Allah, ñëpp bëgg nañu.
Macha Allah.
Kon li ñuy bëggee, li ñu ko xoolee, ni ñuy defee kiiraay ak wéeruwaay sunu yaram, kon war nañ koy mën a jox nit ñi. Parce que duñu seet yëkkati loo xam ne ñamoo ko ba pare di ko jox nit. Donc loolu la ñuy yëkkati di ko jox nit ñi ci wàllu sunguf ak alxuraan, ñu ci am wéeruwaay am ak yëg-yëg ci ubbeeku ci côté jaaro bi, ci côté lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci yëkkatiku ci bërëb boo ne ngay xëccoo dara, wala da nga bëgg sa loxo dafa bënn, wala dafa am loo bëgg ci côté toogaay, da nga bëgg xaalis, wala da ngay xëccoo dara, boo ko jotee di nga xam ne am na loo yor ci sa loxo. Te waxuma la ci dara de, Davida. Am na ci ñoo xam ne boo ko takkee ñoom seen bopp, foo toog seen bët ci yow rek lay tegu.
Moom jaaro.
Da nga essayé koo xamante ni di nga gis toog fii bis ci plateau dina duggee mbetteel, nga dégg lu muy wax te man duma ko wax loo. Keroog am na ko ma ko Amérique, mënuma sama lépp moo yàqu woon, mais depuis ma def li may def bala maa takk jaaro bi rek sama yaram, mënuma sama commerce sama lépp yàqu woon. Parce que man damay def ni bala nga koo takk na fekk sangu nga ba pare, mais boo ko takkee amoon loo xam ne lu lay jomb ci côté alal bu war a doon sa wërsëg te du ñëw. Kenn mënu ci dara ku du Yàlla suñu borom. Lépp lu nekkoon ci yow gàllankoor ak ndog-ndog, suñu borom da koy teggi boo sangoo. Waxtu malak nag boo takkee jaaro, foo toog nit ñi seen bët ci yow rek lañ koy teg. Loolu moom dama la koy waate sama borom.
Ba noppi Ba noppi nit ñi li ñuy wax sax mooy jaaro bi ak la muy def, maanaam ci kaaraange.
te man lu ma yëg la.
Non seulement léeg-léeg bu ñu di bare.
Bayre bi dem ba mujj bi lor ko.
Eggaguma ci jaaro bi de, dama ne ci kaaraange boo sangee sa yaram rek yow di nga yëg loo musul yëg. Loolu moom dama koy wax.
Ci sangat gi rek déjà. Te duggagoo ci jaaro yi.
Déggoo li ma la wax. Sangat bi dama lay wax de, man du man. Nit li muy ñam lay jugé. Boo ko laalee sa yaram di nga am loo yëg sa yaram loo xam ne yëgoo ko woon. Waxtuma la bala ngaa takk, parce que bala ngaa takk dama lay jox jour yooyu sangu, nga sangu sa yaram, xool looy gént ak looy yëg ak sa diisaay yaram nu mu toll ak sa oyofaay.
Macha allah.
Loolu yow yaa koy jugé, mais du man. Mais boo ñëwaatee di nga ma wax leneen lu bokkul ak la nga doon yëg.
Lataa nga koy dugal jaaro bi.
Waaw, balaa non lépp ngay jotandoo, waaye damaa la demal def ci sa yaram nga sangu ba pare.
Waaw, mais xam nga ku naan.
Te xam nga nit sango tey boo duggoon ci douche di sangoo ndoxoy kese, ndoxu kese, bu yàggee sa yaram xeeñ xunn. Waaye boo dëkkee di sangoo sangat yu saf sàpp sa yaram, bu yàggee mu saf sàpp. Xam nga saf dafa mooy saf sàpp di nga ko yëg sa yaram.
Ci
Bu doon dangaa diis wala ñu liggéey la wala ñu def dara, di nga yëg sa yaram oyof toy. Te dafa am tegtal yu ma lay jox balaa ngay sangoo garab yooyu, bala ngaa takk jaaro. Te boo ko defee loolu rek di nga yëg sa yaram loo xam ne loo musul yëg. Parce que am na ci yu bari seytaane moo la koy def, wala ñu sànni la ay liggéey ak làmmiñ ak bët bu aay, dana la sëf ba nga foo toll sa yaram bi diis gan. Te am na ci ñoo xamante ni doo sekk ak ñoom dara sax, ñu ngi lay sànni loo xamante ni pour sëf sa yaram ba mu diis, wala fi nga nekk sa bërëb liggéeykaay doo fa am jàmm.
Est-ce que
Am na ñoo xam ne tamit bis boo juumee ba def ko ci sa yaram, képp ku la laal dootu ko defati, day toj la yàqu ba faw lay def.
Moom ki la ko def.
Waaw, xanaa xamoon ne boo gàllaajul ñu gàllaajal la, boo takkuwul ñu yeew la ba nga ne ngoon. Ci bépp bërëb mboo nekk nag, muy yaa ko moom, muy da nga fay liggéey, muy da ngay liggéey ak nit. Yenn saa nga toog di liggéeyandoo ak nit sax gën koo xarañ, mu jekku la def la lu bon loo xamante ni fa nga nekk da ngay mel ni ku ñu xot sotti xale safara, doo am jàmm.
Ci
Moo tax fu waay nekk rek na nga takku ba dëgër bala ñu laa yeew.
Yaay booy, kër yi tamit temps yi yëngu na loolu diggante jëkkër ak jabar.
Torop. Seytaane daal la maam Cheikh daan wax almaxtoom, nañu sang réew mi, nit ñi nañu sangu seen bopp, parce que dëkk bi dafa yëngu ci côté uñu wonte sutur, ci côté yàqante, ci côté liggéeyante, ci bépp fànn. Képp ku ñu soxla, dangaa bëgg a dindi say lëndëm lëndëm, say gàllankoor, dangaa bëgg sangatu, dangaa am ay jafe-jafe, wooñu incha allah, ñu ñaaroo ci téléphone bi, ñu waxante ko. Bu ko defee dañ def solution ba lépp loo soxla foo nekk. Man moom man maay vite fait. Foo topp lépp loo soxla, jarul ngay bouger ñu lay xamal ne dangaa demoon uti sangat wala foo toog mbir mi dala fekk fa nga toog, te kenn du xam ne sax jot nga ay sangat, nga defar sa yaram ci sutura te kenn du ko yëg.
Macha allah.
Foo toog livreur bi dina la fekk ak la nga soxla mu indil la ko. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, muy ki nekk extérieur, muy ki nekk Sénégal, man moom man maay vite fait moom.
Macha allah.
Vite fait bien fait. Foo toog di nga ñëw, enveloppe kaki bi dina ñëw, te li nga soxla yëpp dinañ la ko defal ci sutura ak nag jàmm ak salaam, te kenn du la xamal dara.
Kenn du ko xamal dara, waaye day kàddu yoo xamante ni.
Xam nga wax Davida léegi bokk saag bi dem dafa xew, dama leen ko nee naa leen léegi àdduna bi dafa avancé, cag-cag am na, livreur am na, foo toog mën ngaa lijjanti say mbir te fi nga toog doo fa jóg ba mu ne kocc ne koroj te kenn du xam dara.
Est-ce que
Te defaru dafa ànd ak nag tëj làmmiñ ak moytu bët ak làmmiñ. Tànk duggul ci yow, lépp loo def sa yaram mën naa yem, mën naa baax.
Macha allah.
Waaye bokk sa saag di dox di gàddu ay biteel di dem ak a ñëw, loolu moom tànk Yàlla muccal na la ci làmmiñ ak bët mucc ci yow.
Est-ce que
Te lépp loo def ci sa yaram dana am jeexital ci yow.
Waxi mag la, day guddee rek waaye du fanaan àll. Aïssatou Penda Diop, ku ne xam na ko, muy la grande voyante du peuple. Waaye tamit ki muy jël bëgg ko di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, tax lu muy def lu nekk rek daf koy teg fa mu ko war a teg. Du ci jaay kenn waaye du ci nax kenn. Képp koo xamante ne bëgg nga ko la nax, da ngay seet ji keneen. Moo tax ma jox la numéro bi bañ ko la nax, muy 77 376 31 52. Heure boo ko woowee mu wax ak yow. Bu dee si wàllum seet bii lit day mel ne ko jàkkaarloog yow wala sax ku ñu ko jox sa film. Yaay buy am na ci révélation yi nga xamante nit ñi tamit da ciy baax nga leen koy tàmmal ak di leen koy wax, looy dalalee seen xel waa Sénégal?
Waaw, li may dalale seen xel tamit du tere tamit dina am yoo xam ne dina fi jot a ñëw, loo xam ne ci côté politique surprise boo xam ne bu jéggi dayoo ak lu ñu yaakaaru noonu dinañ ci teg seen bët. Dama leen koy wax, waxoon naa leen ko nag, waaye dama leen koy junjaat. Bu eggee dinañ daggaat fi toy tegal leen ko ci li ma doon wax.
D'accord.
Dama leen di ñaan rek sarax yi ma leen wax nañ ko génnee. Di nuyu tam internet Feeling Dakar yëpp, ndax ñëpp xam nañ ne man Feeling Dakar sama kër la. Fi laa nekk, fi laa yëngoo ak samay doom muy yéen. Di ñaan Yàlla Feeling Dakar mu egg ca kaw ca kanam.
Amiin.
Raw fii ba sut fépp.
Ba ñu am télé, am lépp. Di ñaan tam jàmm sax fi, Yàlla musal saytaane, musiba ak balaa ak yàqkat. Yàlla musal ci làmmiñ ak bët bu aay. Yàlla yëkkati ñëpp fii.
Amiin.
Yàlla ubbi xéewale, ubbi buntu baabul xayri yi ci barke Yonent bi.